حمدا لمنزل الدنا والداء.
ومنزل الشفاء والدواء، من أمر العباد بالدعاء ليكون به من بلاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وأمته وسلم تسليما. Bokk jullit di bokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di baalu àq ñëpp te di leen ko baal, di ñaan saa borom dolli ñu jéggal, di ko ñaan itam mu tegg fitna ji ñuy dund ci kaw suuf ci barkab xasaay di Sëriñ Tuubaa yi. Ñoo ngi leen nuyu fi leen daan nuyoo fii si daayira Asxaabul Yamin fii xidmatil xadim. Liggéey bi ñu dooroon di Sëriñ Tuubaa joroxul dara, lépp nag ñu jëmee ko ci fànnuk am mbindam akum jàngaleem. Ñu nekkoon ak yéen ci xasida gu ñu tudde woon Masrabu Shaafi fi madxi Mustafa al Kafi. Awoon nañ suñu yoonu njëkk ak yoonu ñaareel, tey ñu bëgg a door suñu yoonu ñetteel. Xasida gi nag yonent sasam la fi doon tagg, tudd na ci ay maam yépp, jaar nañ ci, wax ay xar baax yu bari itam ci moom. Ba tey ñu war a tàmbalee ci bayit bii muy doore wax: wallazi majja fawqa albiiri wartafaxat miyaaquhu kartifaa'il mawji fil xabari. Bokk na ci xar baax yi ak mujizaat yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey, ànd ak i saabaam, ànd na ak ay saabaam, aw mar dikkal leen lool. Ñenn ñi bëggoon sax sangu, ndox amut, mu jëlu xeer ñaan sa lam say ñaan sànni, bëtum ndox génn, neex sedd, ñu naan sangu. Ndox mi di génn si jiwaani, ndox mi génn kartifaa'il mawji fil xabari, mujj mel ni duusi géej gi ci bari waaye te ndox amu fa woon. Ni wa huwa allazi laa azaalu dahra maadiqahu xirsan ala zikri ma xat xaasa min chiyari. Yonent bi sasam mooy ki nga xam ne man Sëriñ Tuubaa duma denc sama jamono di ko tagg ngir xër ci bëgg gi ma ko bëgg ak xër ci tudd aw turam. Kon waxee woon ne Muhammadun shikruhu unsi, yonent sasam tudd gi ma tudd aw turam moo may wéttali. Kon xër googu ci bëgg gi rek moo tax ma koy duma dañ di ko way saa diir dund man Sëriñ Tuubaa. Wax nag si waaxi bi tamit antal karimu anal xadimu, kon dëxëran diimu fii kasanay. Daa ca teg ni laa qasda addin lazi qad xaasa min sharafin laa li anna zalika aya kulla muftakirin. Saa yéene man Sëriñ Tuubaa génnul fas yéene tudd li Yonent bi laq ci ay tedda nga ak ay may yoo xam ne lot na ca mbooloom xalaatkat yëpp ak woykat yëpp, bindkat yëpp lot nañ ci wax ko. Kon fa kayfa yamdaxuhu xalqun wa xaaliquhu ajramti daaxan lahu fi muxkami suwari. Kon yonent bi nan sax lañ koy taggee? Daa dem ba si biir mel ni dafa yéemu, mu ne waaye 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 ndaka la ne tagg kii koo xam ne Yàllaa ko tagg ci Alxuraan, fa innaka la ala xuluqin azim, Yàllaa ko njëkk a tagg, ku Yàlla tagg moom nu koy taggee? Nu Sëriñ Tuubaa di junj fii ni fa kayfa yamdaxuhu xalqun wa xaaliquhu, nan la ko mbindeef di tagge te ki ko bind ajramti daaxan fi muxkami suwari, feeñal aw tagg wu leer ci Alxuraan. Muxkama suwar Alxuraan ci nam, dégg nga. Wa huwa safiu allazi ab'i safaatuhu inda almamaati wa yowma safi wal kadari. Muhammad mii la Yàlla may ak ràmm Te ràmmam googee ëllëg yawmal xiyaam ñun ñëpp si leen yaakaar ak texe. Ginnaaw bi sunu ay ruux tàqali ko sunu ay jëmm, jéggi fi nu wax almamaatu suxra jëm ilal mamaatul kubra, fépp fu ñu ci toll rek ràmm googee leen yaakaar. La sema yawmal xiyaam, yawmal xiyaam mi nga xam ne yawmun yafirru min al mawludi waliduhu fihi wa gaynu min al atbaa'i bil xasari. Yawmal xiyaam mi nga xam ne waajur dina daw doomam, doom dina daw waajur. Ñu bëri ci ñin toppe woon ak ñi toppe woon, ñin toppoon ak ñi toppe woon, dinañ dawante seeni morom, dinañ moytonte, dinañ làqtonte ngir àq ku nekk di ragal sa morom àq joo ko ameloon ci àddina mu fayoo ko la ba nga jeexal te mbugal ma la caa fekk. Moo tax doom day daw baay, baay di daw doom, sëriñ ya ñenat ci ay kuréel, sëriñ di daw taalibe, taalibe ya dawi sëriñ. Kon yawmun yafirru qalilun min muqaalilihi wa yawmun turaami bihi niiraanu bi sharari. Yawmal xiyaam lay nettali ba tey, mu ni bés la boo xam ne tar na, xarit day daw moroom xaritam. Bés la boo xam ne sawara day mer di duusu, ay étincellem di bëmm ngir mer. Wa zalika al yawmu la yughni banuuna wala maalun siwa muxlisin lillahi musdajirin. Sëñ Tuubaa nee na bés la boo xam ne kenn du fa mucc, kenn du fa mucc ku dul koo xam ne ku doon sellal la, ku doon jaam boromam la, ku daan fokk guddi yi di jaamu boromam la. Waaye déet doomu diw wala diw moo fay àggale ëllëg yawmal xiyaam. Yawmal xiyaam lay tax ku nekk mucc la Sëñ Tuubaa ni mooy jaamu ko topp Yàlla rek. Kon dàq nañ tudde aw xeet, xeetoo yi ku ñuul ak ku weex, ku gàtt ak ku njool, ndaw ak mag, yooyu yëpp ak askan wu mën a doon du feeñ yawmal xiyaam lu dul ni ku ñëw rek, illaa man atallaaha bi qalbin salimin, loolu ko dikkal Yàlla rek am xol bu set la moo mën a am ak texe ëllëg yawmal xiyaam akbar. Sëñ Tuubaa ne ba tey wa zalika al yawmu laa yanju siwa wari'in qad kaana saa tawbatin lillahi munsajirin. Bés la boo xam ne itam du fa mucc de lu dul koo xam ne ku sàmmoon la ak ndigalu Yàlla yi, watu tereem yi. Qad kaana saa tawbatin, bari woon ak tuub lool, lillahi munsajirin, te daan jàjji xolam bi jëme ci boromam. Yawmun takunu xafaayal amri shahiratan. Sëñ Tuubaa nee na bés la boo xam ne li nëbboon ci mbir yi yu si bari Yàlla dina ko wuññi ba ñëpp di ko gis. Li kulli si shafahin, ñeel képp ku ñàkkooni bët, maa kulli si nazarin, ak mbooloom ko amooni bët. Ëllëg yawmal xiyaamati lépp la Yàlla wuññi ñi ko gis, nam ko nettalee ci Alxuraan: yawma sin tuxaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha yawma sin yasduru nnaas astaatan li yaraw a'maalahum fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala zarratin sarran yarahu. Bis la boo xam ne lépp ay feeñ, lépp la ñuy leeral. Loolu Sëñ Tuubaa junj fii ko mooy toll ak aaya boobu: yawmun bihi yaksifu rahmaanu awrata zi shirkin wa awrata zi fisqin wa zi qadarin. Bés la boo xam ne Yàlla dina wuññi xawra yi ñi nga xam ne dañ doon bokkaale Yàlla, dawuñu ko kennal, dawuñu ko jaamu, daan gàllankoor ko daan jaamu. Wa awrata si fisqin, ak ñi nga xam te ne ay naafiq lañu woon biir feeñal seeni njulit, daa am naafiq gu mat sëkk seeni xol, wala Yàlla dina wuññi seeni mbir de. Wa si qadarin, ak warkat yi, warkat yi nga xam ne xam nan la Yàlla digle ak la mu tere, ñu jëf lépp loo am tere ne ko, bàyyi lépp lu mu digle. Yawmun bihi yasturu rahmaanu awrata zi tawbatin wa awrata zi sidqin wa zi saharin. Bés la boo xam ne itam Yàlla dina sutural gaa ñi nga xam ne bi nekkee ci àddina jéggulu seen borom ak di ko jaamu lan dëkke woon, di ko toroxlul, di ko jéem a xenc aw yoonam ak mboram, ak jéem a sàkk ngërëmam, ak jéem a foog guddi yi di ko jaamu, bàyyi xel seen borom. Ñooñee Sëñ Tuubaa ne Yàlla dina sutural ëllëg yawmal xiyaamati akbar, Yàlla na si boole. Yawmun yasiiru jamiihul xalqi qaatibatan li zil jalaali fa yajzil kulla fil xadari. Sëñ Tuubaa nee na bés la boo xam ne mbooloo mbindeef yépp, muy nit ak junne, ñëpp di leen gurgur ñu wuti Yàlla suñu borom. Xaatibatan, ñoom ñëpp nag ñu teew ci jëmmi amaama rabbul xissati wal jabarut, subhaanallah. Nit ak jinne yépp, Sëñ Tuubaa nee na leen gurgur ñu wutali seen borom ëllëg yawmal xiyaamatil akbar. Yawmun taqulu jamiihu rusli wal kurama nafsi siwal muntaqal muxtaari min mudari. Bés la boo xam ne day tar, fitna ja day tar, comme ni ngeen ko déggee, nit ñi na nekk 300 sàppe, jinne yi ñëw nekk 300 sàppe, Malaaka yi ñëw nekk yeneen 300 sàppe wër leen. Ñu wàcce jant bi ba mu kemtalaay doo yëkkatiwul sab loxo sax jot ko. Nga gis ku ëmboon wasin, comme ni ko Alxuraan tudde, xale bu ndaw bi jaaw suuf soom na ne tàll ñareet ak ila axiri la ca lañ ca wax ci ay nettali yépp. Nga xam ni bés la rek boo xam ni tar lay doon, bu metti lay doon, bu doy waar lay doon. Sëñ Tuubaa nee nag loolu moo tax mbooloom yonent yi ku nekk danaan nafsi nafsi, man ne saa bopp rek doy na ma, ku nekk naa saa bopp doy na ma, saa bopp doy na ma. Daan ne siwal muntaqal muxtaari min mudarin, ku dul njool Makka ëllëg Rasulullah sallallahu taala sallam, moom rek mu naa ummati ummati ummati, comme na ko waxoon ci benn xasida muy miimiya. Waaw, irham xayra man rahima. Kon alayhi min salawatillahi afdaluha wallaali wa sax bi ma daara zawu safarin. Yonent boobu nag Yàlla bu Yàlla dañ ci julli si moom ak sëlmal ak i ñooñam ak ay saxaabaam, maa daara zawu safarin, fekk ab tukkikat moo ngi am xam-xam, fekk ab tukkikat moo ngi am xam-xam. Yoo xam ne man jaala naa la, li fi nam mooy fekk nit ki moo ngi jógee ci dëkkam dem benn dëkk di si di do ba mu génnee këram wala mu génnee dëkkam rek di dem benn dëkk rek, foofu la ab xam-xam tàmbali woon. Suñu jaane fekk suñu jaane rek foofu fekk loolu fekk mu ngi am nag, Yàlla boo dañ di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii mooy ñetteelu xaaj bi. Xes digg fii la buure. Ñaan saa borom nangu ko te barkeel ko, yaatal ko ba mu àgg si àdduna bépp ci barkab Sëriñ Tuubaa, te lépp mu defal ñu ko addee Sëriñ Tuubaa ak mbooloo mi taxaw ngir bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa ci anam bu mu ko gërëm lowee bi jaahi Rasulullah sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.